Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fës bokk na ci Bibo Bourgi ma nekk ca réewum France, yebal nañ ko foofee nag mu dem ngir faju ji. La ñu ko doon lankal mujj nañ ko nangul moom Bibo Bourgi. Ay awakaam nag rafetlu lu ni mel, ñu doon naan laameem naan bu demee dana ñëwam déet. Ci loole nag ay awakaam rafetlu ko, ñoom nag amuñu benn xel ñaar ci delsib Bibo Bourgi. Jàpp nañu nag dana ñëwaat ndax taxawaayam moom mooy setal boppam ci li ñu koy tuumaal. Lu soxal sax ñëwam googee, am na ñoo xamante ne nag jàpp nañ ne garantie yi ñu teg ci Bibo Bourgi loolee doon na loo xamante ne wérul, maanaam bu demee ca réewum France résidence surveillée lay doon, warte génn. La ñu ko teg ni garantie bokk na ci mu dellusiwaat fii ci Sénégal fii ak weer. Garantie yooyu nag am na ñoo xamante ne jàpp nañu daal tegu. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Leneen ci ponk xibaar yi ñu jagleel ko nag mag ñi nga xamante ne ni làkk nañu 60 at jëm kaw. Ñoom ñooñu nag bëgg nañ daal ku leen gën a gestu, jox leen gëdd, farataal leen ci biir kër yi, ndax dafa mel ni dañ leen a fàtte. Doon mag rek dafa mel ni dañ lay fàtte ci biir kër ga. Loolee nag ñoom naqarlu nañ ko, ñoom mag ñi. Loolu it ñu ngi ko doon xamle ci bis bi nga xamante ni ci lañ doon màggal troisième âge. Tey ji nag dossier bi daañu ko jagleel li nga xamante ne rek kon moom mooy wàllu politique ci lay doon ak ki nga xamante ni moo fi nekk njiital jëwriñ di Mohamed Boun Abdallah Dionne. Moom nag dañu jàpp ne bañ ko tabbee ba tey dafa mel ni dafay nëbbatu sénégalais yi, moom daal dafa mel ni du faral di fësal boppam. Te lu ni mel nag am na ñoo xamante ni gis nañ ni jaaduwul. Ñenn ci waay politique yi jàpp ni nag ne moom dafa war a daal génne boppam, gën a xamleeg boppam askan wi. Am na ñoo xamante ni nag ne lu mu ca mën a doon rek moom ay compétence am nangul nañ ko ni chef ni homme d'état. Mbokk ak xarit yi, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk yi di Bibo Bourgi, li ñu ko doon lankal mujj nañ ko nangul, muy nag dem ca réewum France ngir faju ji. Loolee nag ay awakam rafetlu nañ ko bu baax a baax. Lu jëm nag ci delsiwaatam ci Sénégal, ñoom amuñu ci benn xel ñaar, ndax nee nañu dina delsi, ndax nag taxawaayam moom mooy setal boppam ci li ñu koy tuumaal. Adiatala.
Dogal bàyyi Bibo Bourgi génn dëkk bi nekk na li avocat yi koy layal di yàgg di laaj. Ci mujjantal gi, cour bi di CREI yi sottil na mbir mi. Taxul avocat yi jubilé, donte ñoo ngi rafetlu dogal bi.
Jongante la boo xam ne bi dañ ko def ci wàllu yoon. Effectivement, boo jongante ci wàllu yoon di laaj mbir, di ko jooytu, di ko sabablu ba ñi nga xam ne ñooy atte la ko, comme ci fànn bi ñu ko defee nii démb, effectivement dañ koy rafetlu. Donc di ñaan Yàlla, n'est-ce pas, mu may Bibo Bourgi, n'est-ce pas, bakkanam, may ko mu dem faju ci jàmm. Bu demee li ñu ci séntu yépp ñu am ko ci man.
Ndax Bibo dina ñibbisi am déet, maître Laïty Ndiaye amu ci benn sikki sàkk. Gisul luy tere seeni client ñibbisi ndax dafa soxla setal deram.
Garantie yi bokk na ci li nga xam ne lii moom la joxe ci garantie. Su ma yeboon ni sax xëy na bon dalal xelu ñiy àtte rek la. Moom jël na engagement ni moom bu demee ba faju ba da nga maam Yàlla may ko mu tane, diir bi nga xam ne diiru weer bi nga xam ne bi moom lañ ko may, bu fekkee tane na ci moom dina dellusiwaat. Tey ji bii boobu moom yaakaar naa ne am na intérêt dellusiwaat taxaw ci kanam cour bi setal deram. Bu ko defee loolu nga xam ne lii moom lañ koy tuumaal ñu teggi ko, buñ ko teggee mën koo delloo alalam. Donc kooku boo ko xoolee ci fànn boobu itam, tey ji ki gën a am intérêt dellusiwaat Sénégal pour da nga moom atte bi continuer ñu leeral ko, Bibo Bourgi la.
Bibo Bourgi dem na faju ji, wante du tere wéyal procès bi ci kàddu ñenn ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, donte élément bu am solo la ci procès bi.
Adiatala ñi di ko jaajëfal bu baax ci loolee sax ñi ngi jokkoo ak maître El Hadj Diouf. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Maître, mu mel ni nag yëf yi ndax jàppoo ne guddal jël am na ci, ndax lañ ko doon lankal ci njalbeen mujj nañ ko nangul moom Bibo Bourgi, ndax yaakaaroon ni fii nga xamante ni fi lañ yegg si tey waroon nañ koo njëkkee.
Déedéet, changé dara, ndax Bibo Bourgi ñëw tribunal ak ñàkk ñëw tribunal yépp, tribunal baa ngi dox ni muy doxee normal. Oo na ñu war a oo benn par benn, laaj leen, di leen laaj ba ñu sonn, am ñuy laaj ba ñu dañoo feebar, ba ne rey leen ma sax. Kon Bibo Bourgi moom Mu daw comme rakkam ji daw te kenn du ko wax, dañ koy nëbb.
Yokkal.
Rakkam ji daw laa wax, rakkam ji daw te kenn du ko nëbb, te procès bi am na. Moom bu dawoon it procès bi day am. Moom même Karim Wade ku mu doon boo dawoon it nekk ko fi, procès bi day am, atte bi day am. Buy kenn dofloo nit ñi, bëgg a dofloo nit ñi. Atte ku fi nekkul yàgg na am, atte ku daw yàgg na am, atte par défaut, atte par contumace yàgg na am. Pourquoi ñu ne diw bu fi nekkul wala bu feebaree kenn du ko atte? Fekk nañ ko fa mu nekkoon, entendre nañ ko enquête gendarmerie, juge d'instruction entendre na ko, conforté nañ ko moom ñeneen ay témoins ñu wax werante seen biir. Kon ay wax yu bëri am na ci diggante biiru ak yeneen nit ci biir dossier bi. Même bu lànkee bañ a wax kenn lu ko dara. Karim a ngi ne lànk bañ a wax, bañ a wax ak toro hôpital bañ a wax benn la rek. Karim Wade gi tëj ni du wax, ku kii feebar ni du wax ak kii taxaw ci tribunal ni du ma wax benn la ñu rek, waaye du tere dañu ne atte.
Waa maître.
Wax atte.
Maître.
Ñàkk a wax atte.
Maître.
Waaw.
Maître, doguma la, xam nga demu Bibo Bourgi tey daanaka dafa mel ni jur na coow, ndax ñu bari ñu ngi laam-laamee ndax mën na faa jaaree bañ a delsi ak yooyu. Bu delsi waatul, lan lañ mën a xaar ci procès bi ak fu muy mujj kon?
Bu jël soit ñu atte ko ni ñu attee rakkam ji ak ñeneen ñi daw rek, ak atte Karim Wade mi nangul wax rek, benn la. Gis nga li am, attekat bu la ooyee pour atte li ñëwoo, dañ lay tëgg dóor ay daan yu méttee métti. Man nag wóoluwuma Karim, wóoluwuma Bibo Bourgi, ndax Karim Bourgi dafa daw, ñoo bokk ndey ak baay. Kon kay ñooñu am na lu tax ñu daw. Ku sa rakk daw boo bokkal ndey ak baay, ñu jox ko mandat d'arrêt international, nanguwul ñëw Sénégal, daw làqu ci, man du wala wóolu.
Maître.
Waaw.
Am na garantie yoo xamante ni teg nañu ko, garantie yi ndax nekk na garantie yu wér, ndax dal na seen xel?
Man da dalu sama xel. Ay xaalis lim ci am du jeex, xëy na am na compte yu ñu gisul, ay milliards et milliards yi xam ne teguñ ci loxo, am na ci loxo, am na ñu tegul loxo, am na lu am lu ñu xamul. Ay mbokkam ke mu leen tereew tukki, rakkam mu ngi daw na làqu ci Liban. Gis nga yàlla ko yàlla mu dinaa feebar, ma gëwuma feebaram de. Man nag doomu aadama laa nit day feebar, waaye gëwuma feebaru Bibo Bourgi man.
Laata ñuy tàkkali ko beneen laaj, ndax yéen xam nga ci njëlbeen yéen tamit yéen a ngi doon xëccu ne du dem, waaye tey jii gis nañ ni loolee daanaka teg nañ ko fële, mujj naa dem moom Bibo Bourgi. Est-ce que yéen loolu du ñàkkoon du perte ci seen côté, ci seen wet, yéen waa partie civile bi?
Procès bi ñu ñoo gagné junni yoon, gagné nañ 10 000 millions yoon, ndax d'abord fen biñ taxawoon tegal ko naan mort subite. Le 31 lañu ubbi, 31 juillet lañu ubbi atte Karim Wade. Le 1er août, 1er septembre, 1er octobre, muy 2 mois. Le 1er août taxawoon ni day am mort subite. Ça fait 2 mois tey ñu ne buñ ko fi tee day daal di dee, dee subite, mort subite. Ñu ma taxaw man ne leen loolu amul, dara jotu ko. Tey 2 weer gisuma mort subite. Côté 2 weer entendre nañ prévenu yëpp ba commencé témoins yi, ba chauffeur Karim Wade jàll na à la barre. Léegi nag buñ ko bàyyee mu dem ak bu demul ak, en tout cas man gëm naa ne du feebar bu garaaw a garaaw. 2 weer bu ñu la bàyyee sa réew ni la doo dem, kon amuñ defet, am nañ ndam lu rëy. Def dañoo bëggoon a nax, teg ñu dof, ñëw def ay civière cinéma, ay fauteuil roulant cinéma, ay perfusion ci salle bi, ñëpp yërëm ko, yëfi truand, yëfi nax nit ñi, ay cinéma. Ma taxaw riposté ni fii dof nekku fii, ci kekk la nen du fi bonde. 2 weer ñu tere ko dem. Maintenant bu demee, ndax xaw ma nu ñu def pression, ndax xaw ma médecin yi mu am ay mbokkam, ay médecins yi wax xëy na mën naa sax am mënoon na fi dee, ndax nit bañ na feebar am crise cardiaque dee, du dëgg. Donc léegi boo waree dem na dem, mbee du benn defet ba dañ bàyyi fu ñu leen duma ñu ne gagné nañu. 2 weer ngay ñaan lëf pour faju ji bi mayuñu la ko ba sarax la ko, léegi nga bëgg a am nga ndam, fu ñu amee ndam? Nañ bàyyi lu fu ñu leen duma rek na muñ demandé liberté provisoire, Cour suprême ba bañee, ñu ne am nañ ndam. Buñ leen ñaan lii ñu duma leen, ñu ne am nañ ndam. Mais bu ñu toxloo nit ñi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom maître El Hadji Diouf, bokk nag ci avocat yu layal partie civile, doon àddu noonu nag ci demuk Bibo Bourgi. Ci loolee sax la ñuy des di wax, ndax am na ñoo xamante ne ni jàpp nañ ni nag garantie ñu ko teg nekkul garantie yu wér. Bokk na nag ci bu demee foofee ci réewum France, résidence surveillée lay nekk, maanaam kër ga mu nekk dañu koy xool bu baax a baax, waaye tamit weer lañu ko àppal ngir mu dellusiwaat fii ci Sénégal. Loole nag kii di professeur Ousseynou Samba, moom professeur la droit pénal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, am na ci gis-gis, jàpp ni loole nag kii di Bibo Bourgi moom mën na faa jaare bañ a dellusiwaat fii ci Sénégal. Bintulum ci leeral.
Ibrahim Abou Khalil Bourgi ñu bàyyi ko mu dem faju ji, waaye laata ñu koy bàyyi mu dem ca France, mu jox CREI yi ay garantie ngir dëggal dellu si waatam. Professeur droit pénal bi ca université di ñu xamal ni garantie yooyu teguwul ci lu dëgër te mënta tere Bourgi daw su ko soobee.
Man ci sama xalaat, garantie ñu laaj Bourgi pour buñ ko bàyyi mu dem, amul benn garantie boo xam ne tegu na ci lu dëgër. Garantie bu njëkk bi mooy sa alal, say compte bancaire yëpp dañ koy gelé. Loolu tey bu fekkoon ni dañoo condamné, dañ ko àtte, condamné ko, lu mu mënti demee alal jooju da koy ñàkk, parce que dañ ko topp dafa jël luubal alal. Ñaareel bi, Bibo Bourgi sénégalais la waaye français la, te muy ci droit sénégalais comme ci droit français, bu fekkee ne da nga nekk sénégalais wala nga nekk français, ñaaw teef boo def lu mu rëy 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 ci beneen dëkk bu dul sa dëkk, boo dawee bu dugg sa biir dëkk kenn mëntu laa génne. Liñ ne dañu assigné à résidence, ay doomam ak ay jabaram mënuñoo génn dëkk bi. Doomam ak jabaram mënuñoo génn dëkk bi parce que seen baay wala seen jëkkër dafa dem faju France, yeneen doom gaa dem Sénégal. Loolu xel mënu koo nangu.
Professeur Ousseynou Samba ne CREI yi bëggatul woon jël risque bàyyi fi Bourgi ba feebaram di gën a yokku.
Man dama rafetlu lu ñu ko bàyyi mu dem, parce que comme ni ma ko waxoon rek ci benn interview que santé Bibo Bourgi moo gën fuuf procès Karim Wade.
Mu teg si ne naam procès Karim Wade bi mën na wëy, waaye ñàkk teewaayu Bourgi mën si am ay gàllankoor.
Procès bi mën na continuer, mais le problème mooy en tout cas li ñu jot a dégg yëpp dañu jàpp ne élément clé bi li gën a dëgër ci procès Karim Wade mu ngi ci Bibo Bourgi.
Bourgi nangu daan yi ko CREI yi teg, waat sax ne dina ñibbisi fii ak 30 fan, waaye professeur Ousseynou Samba ak sax ñu bëri ci askan wi di ci am xel ñaar.
Sama xam-xam bu gàtt di gëw ma ne dina ñëw.
Ñeneen ñi it ñi xalaat ne du ñëw bokk na ci ay doomi Sénégal. Ñoom nag ñu bari jàpp nañu daal politique dafa làkku ci yëf yi, ndax dañu jàpp ni mën nañoo xaaraat yeneen yoo xamante ne daal buñ ko xoolee bu baax a baax dafay gën a tardeel procès bu Karim Wade ak lu mu ci mën a doon. Ñeneen ñi doomi Sénégal ñoom jàpp ni kat Bibo Bourgi jaadu na ngir mu dem ci réewum France faju ji. Salimata Aw Seck.
Demu ko Bibo Bourgi ca France ñu bëri di ko waxtaanee, ñu yóbbu ko démb ci guddi ca hôpital Val-de-Grâce. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy sénégalais xam nañ ni lu jot la te dañ ko waroon def bu yàgg.
Te loolu politique la rek. Sénégal politique a fi nekk, fii loo fi gis politique la. Politique a ñu sonal ñun ñuy waxtaan nii sax, ñun ñu ngi politique.
Defe naa loolu waratul nekk actualité. Nañ ko bàyyi mu faju ji, ñu tourner page bi. Bu ñuy libéré Karim, ñu libéré ka. Bu fekkee duñ ko libéré aussi, ñu def li nga xam ne moom loolu la leen demandé.
Pape Birame moom nee na li muy ñaan Bibo Bourgi bañ a dellu si waat fii ci Sénégal.
Di ñaan yàlla bu mu ñëwaat rek. Procès bii dama ko gëmul ndax ay caaxaan la, procès caaxaan kese la. Ndax man cour bi benn man ànduma ci cour bi, ndax CREI yi dama jàpp ne comme ça dañ lay jàpp, maanaam dafa mel ni tey ji man ni ma ko jàngatee, man dafa mel ni tey ñu ne bañ ñu ko màndi sàngara moo ko naan màndi, yamba la ñu bañ ko naan, mais buñ la jàpp la yamba, ñu ñëw ne da nga màndi, ñu ne la yamba nga tux par force ba màndi, ba yamba nga tux ba màndi. Man moo tax man CREI yi mënuma kaa gëm.
Demuk Bibo Bourgi nag mën na yéexal procès Karim Wade bi te loolee du ko arrangé benn yoon.
Loolu c'est injustice quoi, parce que bu fekkee dañu bàyyi Bibo Bourgi mu dem à l'extérieur pour dem faju ji, si sama gis-gis c'est normal ñu bàyyi ko mu dem faju ji, mais le fait que ñu bàyyi ko day tardé procès Karim Wade, parce que bu déjà ñun xamuñu Bibo Bourgi bu demee kañ lay ñëw.
Bibo Bourgi nag am wàllu am solo ci procès Karim Wade gi, dem ci diiru ko benn weer ca France ngir ñu faj ka fa. Demam nag mën naa indi ay changement yu bëri ci procès bi, surtout bu dellu siwul. Sénégalais yu bëri di xalaatee lu ni mel.
Salimata Seck, leneen ci xibaar yi bokk na nag ci juróomi ujaat yi nga xamante ne nag dañu leen téye fële ca Istanbul nekk ca Turquie. Ñoom nag foofe la ñu bëggoon a jaaxe ji, waaye boo sàgganul ñu ngi naan daañu nag raté li nga xamante ni moom mooy aj bi. Ci loole nag commissaire général au pèlerinage de Amadou Tidiane Dia ma nga cay dalal xel yi, nee na nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba doomi Sénégal yooyu nag mën a dem fekkee ji aj ga. Mboolem tamit koo xamante ne yaa ngi ci ay jafe-jafe tamit daañu la taxawu. Ñuy wax nag ne sax ñooñee kon daañu mën a dem kon daal di fekke ji rek li nga xamante ni comme moom mooy étape Muna ba nuñ ko xamee. Kii di Amadou Tidiane Dia, commissaire au pèlerinage, jokkoon na ci ak Barka ba ñu teewlu ko.
Indi woon ñëpp à quelques exceptions près, parce que am na ñoo xam ni ñu ngi encore Istanbul, mais incha Allah Yàlla dinañu dimbale ba ñu indi leen, ñu bu ñu ñëwee Istanbul ñu dellu sans def seen aj, ñu def seen aj ñoom it.
Ci ban lim lañ toll ñooñu?
Ñooñu juróomi jigéen lañu. Incha Allah dinañu aj. Ça c'est aussi important que la vie. Je dis on ne peut pas venir jusqu'à Istanbul et retourner sans avoir fait. De toute façon, on va déployer tout ce qui est possible de déployer. 3 heures, 4 heures du matin, ñu indi woon ñëpp dinañu dal ci Màkka et suba incha Allah ci guddi nañ fi jóge dem fanaani Muna.
Ni ñu ko waxee woon ci ponk xibaar yi, mag ñi nga xamante ni làkk nañu 60 at jëm kaw, ñoom dafa mel ni dañ leen di ñàkkal fayda, léeg-léeg ñu leen di fàtte ci kër yi. Loolee nag tax na ba ñu naqarlu ni ni mel, di sàkku nag ñu gën leen a jox gëdd, gën leen a bàyyi xel ci biir kër yi, ndax doon mag rek coono la, buñ ca boole nag fàtte la ci biir kër yi wala boog ñu lay ñàkkal fayda dafay xaw a metti. Loolee nag di ay kàddu ñu yëkkati ci bis bi nga xamante ni nag ñi ngi ci doon màggal troisième âge. Fatou Bintou Konté.
Ay mag lañu la ñuy dund jamono ji metti loolu ci ñoom, doon màgget fii ci Sénégal coono kase la.
Méttiwaay gi moo di ñàkk gi rek, ñàkk gi am na.
Dafa ñu nekk lu jafe parce que Sénégal, xam nga Sénégal dafa bëgg lu neex. Waaw, boo xasee ba màgget rek nit ñi dootuñu am sa jot, moo tax mu jafe. Loolu defal sa bopp daal kenn du la ko defal.
Trop xam nga dafa métti, dañu leen bàyyi du leen dem di seen kër di seetaan mag ñu toogee. Ñu toogee médecins yi encore dañuy wax heure, duñu respecté l'heure.
Toppatoo ba ca war amatuñu ko ci kër yi, daanaka kenn faaleetu leen, négligence gu mat sëkk lañ leen di taxawoo.
Sénégal li fi nekk mooy xale yi amuñu yërmande mag ñi, mag ñi ñu dopp seen doom yi di leen toppatoo, bi ñu demee màggat xale yi di leen négliger. Ci biir kër yi lu tax parce que léegi toppatoo bi demee noonu, parce que léegi ku nekk di nga mën a toppatoo dootoo ko mën parce que léegi mag nga, léegi pour ñu la ko toppatoo loolu moo jafe.
Il faut nga imposer mu am autorité, dafa am autorité fuuti parce que mag dafa bu la neexee rek mag ba ñu remarqué remarqué xam nga ndax boo yaakaar rek ne dee.
Ba tax na ñuy ñaax seen njaboot ñu gëstu seeni waajur bés bu
Waaye am sa waajur bàyyi ko fi di tël-tëli bay sa waajur mooy topp sa gannaaw, loolu rafetul Sénégal. Jafe-jafe yi ngis yëpp ñàkk a toppatoo mag ñi la.
Màgget fii ci Sénégal sa coono dikk na, toppatoo ba ca war dootoo ko amati.
Fatou Bintou Konté, kon ñu gën leen a bàyyi xel ñoom mag ñooñee, ndax li olof di wax mat mag mat naa bàyyi cim réew. Ñu daal di àddu ci leneen, dem nag ba ca marché central ba nekk ca diwaanu Tambacounda. Foofee soble tuuru na fa, ma nga fa tuuru ba ne gadd gaddaaral, te ñoom nag ña nga doon jooy sax ñàkk pomme de terre ci tabaski bi ñu dëgmal. Ñoom commerçant ya nag ñoom seen taxawaay moom mooy fexe ba soble soosé nekk seen loxo, ñu jaay ko laata ñuy jël seen koppar di ko dugal ci leneen. Cheikh Tidiane Dione.
Ay fan rek moom moo des ci tabaski bi ci marché central bu Tambacounda, lii di njàqare daanaka moom moo fa gën a fës. Si ñenn ci ay jaaykat yoo xam dañoo jot daje ak ñoom, ñoom sax nee nañu investir ci yenn denrées alimentaires yi nekkul lu leen gënal benn yoon.
Soble bi daal moom ma ngi fi am daal. Actuellement nii fi ñu toll nii commande yaa ngi ñëw, mais li fi nekk nii actuellement daal xam naa ay 6 tonnes am na fi daal. Mais du man dong nag maa fi nekk, parce que biir marché bi am na ay pàkk comme ça comme nii. Moom daal moom la ragal ni xëy na moom mën na manqué daal pomme de terre, parce que moom la nit ñi di gën a jënd daal.
Damaa ragal yokk marchandise parce que gisuma dara d'abord. Balaa nga yokk marchandise ba il faut nga gis xaalis. Boo gisul xaalis, boo yaakaaru xaalis moom mënoo yokk marchandise. Damay ragal client yi bañ a ñëw, ma stocké sama bagage yi mu day tardel sama liggéey.
Ci jamono joo xam ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy woy jëfandikoo yi, ñoom daal xat-xatu jamono ak seeraayu marchandise yi ñoom moo leen dal.
Ah, dina métti suñu côté de, ndax xam nga ñun ay borom kër lañu, te ñun bu soble beeg pomme de terre bi wàññeeku woon day gën a arrangé nit ñi, ndax déjà rek xar mi dafa cher. Soo si bëggee boole pomme de terre rek soble bu cher moom foo jëm? Soble moom moo jar kilo 400.
Pomme de terre moom kilo 500 600 da nga koy dégg. Xam nga moom xasee ba jib si moom ku la lu leen lu commerçant yi lu leen neex la ñuy def.
Lii di soble sax dafa mel ni dafa tuur ci marché central bu Tambacounda ci jamono joo xam ne lii di pomme de terre soo moyul dina fa manqué loola.
Cheikh Tidiane Dione, li nag ab ligne de crédit la di ay koppar yu ñu teg ci wàllu financement. Loolee xayma nañu ko ci 500 million ci suñu koppar. FONGIP moo ko tëral ngir nag gunge secteur artisanat bi. Jëwriñ jën dénk wàllu formation professionnelle ak artisanat moo doon yëkkati yooyee kàddu. Moom nag daal nay xamle tamit ne Touba Mbacké daañu ko beral moom tamit loxo ci wàllu financement yooyee. Moom Mamadou Thierno Talla doon amal ab nemmeeku fële ca diwaanu Touba. Mu nekk nag loo xamante ne fekke na ko di cérémonie boo xamante ne dañ doon jox ay lijaasa ay soxna yu bootu ci ab GIE. Ñu teewlu ko ak Mohamed Diop.
Xam nga artisan Sénégal li ñuy laaj mooy les 3 F, mooy ñu ne il faut d'abord ñu financer leen, et il faut ñu former leen, il faut ñu am le foncier. Suñu réglé ñett yi rek, mun naa wax ne que artisanat Sénégal dem na. Et donc comme ñoom am nañu déjà seen site, donc foncier boobu réglé na, et am nañu également la formation def nañ ko. Donc li des mooy lan? Mooy que ñu financer leen. Et loolu yàlla def na ne que avec le FONGIP et avec également la BOAD dina si def benn ligne boo xam ne bu yaatu pour financer l'ensemble des artisans du Sénégal et donc surtout les GIE. Donc fii dinañu commencer fii si Touba, parce que ñoom du Touba rek, parce que am nañu yeneen antenne si yeneen régions yi. Donc relais bu baax la, parce que c'est un système organisé. Loolu moo tax dinañ commencer fii.
Ñu daal di àddu ci leneen nag, muy tomb bi nga xamante ne ci la ñu sukkandikoo woon ngir nag daal di xoolaat Afrique ak waaye tamit li ñu duppee justice pénale. Loolee nag di ab bis boo xamante ne tëral nañ ko, lëkkale nag ñu yëngu ci wàllu yoon, ñi nga xamante ne ay mbootaay lañ di xeex ngir àq ak yelleef doomu aadama ak waa société civile. Taxawaayu Afrique nag moo leen tax a jóg, waaye Afrique tamit nuñ ko mën a lëkkalee ak justice pénale internationale. Mody Gueye, Thierno Laurent Mendy.
Càmbar jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci Cour pénale internationale, waaye tamit lan moo ciy taxawaayu déndub Afrique, mbiram atte ci biir Sénégal, ndax ni mu taxawee jaar na yoon, bokk na ci laaj yi nga xam ne ñu doon waxtaanee ci bëccëg bi lee. Li ko tax a jóg moo de wane nekkat ëttu attekaay bii lu ñu war a jëmmal la bu ñu sukkandikoo ci ñaawteef yi nga xam ne dañuy nemmeeku fii ci Afrique.
Tey bu ñu demee ba ne Afrique nag ci la ñu ëpp ñi ñuy topp, yaakaar naa dafa fekk Afrique ci la ñaawteef bi ëppee. Même bu fekkee tey sax boo demee Israël, ñëpp gis nañ dafa am ñaawteef yi, boo demee Ukraine, mais at yi weesu xëy na li ci gën a ñaaw Afrique la amee. Te boo seetee africains yi seen bopp, ñoom ñoo jël seen i mbir yóbbu ko cour pénale. Boo seetee Ouganda loolu la def, République centrafricaine loolu la def, République démocratique de Congo noonu la def, Côte d'Ivoire noonu la def, Mali noonu la def ak ñeneen. Donc.
Réewu Afrique yi bokk ci ñi ko njëkk a xaatim, waaye tamit bokk ci ñiy critiquer li nga xam ne moo di CPI. Maître Assane Dioma Ndiaye ne kat li mu gis moo di ñi fi nekk njiit fi mu nekk dañoo bëgg aar seen ginnaaw.
Waaw, CPI daanaka mën nañu wax ne ñun ñi suñu doom la Afrique, parce que bi ñu tuddee traité bi ñëpp xam nañ Afrique li fi amoon. Donc mu doon principe boo xam ne foo toll dinañ mën a dal sa kaw. Ñu ne loolu bu amee dina tax xëy na ñaawteef yi gën a wàññeeku. Ñu dolli ci nag ne qualité boo mun di am, ngay président de la République, ngay ministre, premier ministre, ngay militaire, loo mun di def doo mun a làqu ci ginnaaw qualité boobu bu fekkee def nga crime contre l'humanité, crime de guerre wala génocide ba rëcc.
Li jëm ci Chambre africaine extraordinaire, maître Assane Dioma Ndiaye ne kat Cour pénale internationale mënu cee yëy yàbbi, ndax kat ñaawteef yi ñuy jiitu, ñaawteef yi ñuy topp Hissène Habré moo jiitu foofu taxawaayu boobu ëttu attekaay.
Ñu di la jaajëfal Mody Gueye. Wax nag ci jamonoy tàngaay gi ak ñi nga xamante ni daanaka seen activité da ci gën a yëngatu, ñu cay daan seen doole bu baax. Bokk na ci ñuy jaay nag wantaay yi, éventail yi. Ñoom nag ci jamonoy tàngaay bi dañuy neexle bu baax a baax, ndax bari na ñu koy jëfandikoo ngir upp ci tàngaay bi. Ñeneen tamit ñoo xamante ne seenub njaay daanaka mi ngi marche léeg-léeg, waaye tamit léeg-léeg tamit ñu xaw a nërmeelu. Li ko waral bokk na ci coupure courant yi. Ñooñe nag mooy jaaykatu glace yi. Aïssatou Paye Fall.
Nawet bi di waaj a fekk, tàngaay bi di gën a tax, lu waay mën def ngir wut peex ak ker di ko def. Góor ak jigéen yore seeni wantaay ci mbedd mi, ñenn ñi ci seen bërëbu liggéeyukaay.
Sénégal a naqari rek moo tax amuñu taluñu daal ay wantiloo, ñu jël suñu uppukaay di uppu. Waaw.
Ndaxte moom ngeen moom la nit ñi yàgg xam.
Ah, moom la ñu xam, mooy sunu cosaan. Ñun ay bawol bawol lañu, moo tax uppukaay la ñu xam.
Coupure courant yi di gàllankoor boroomu kër yi, dolli ci tàngaay bi tar lool, tax ne ba glacière yi ñoom it jax seen wàll.
Non, ñoo ngi jaay nag, ñoo ngi sant yàlla, parce que liñ ci war a ñoo ngi war a lekk suñu wërsëg, mais daal ni mu waroon a demee
Demeewu ko noonu quoi.
Glacière bi instant bi dafa tàng, coupure yi ak yooyu noonu, boo ci defee glace bi mooy gën a économique te mooy gën a sedd. Instant yi frigo yi mënoo am ndox bu sedd, il faut nga def glace pour am ndox bu sedd, te dëkk bi dafa tàng, loolu moo tax.
Jaaykatu uppukaay bi jarle lool, naam bénéfice am bariwul.
Waaw, wantaay de ngi jar parce que wantaay yi moom nit ñi soxla nañ ko lool. Bénéfice bi nag moo bëriwul. Ah, dañ ko jaayee 30, dañ ko jaayee 20, waaye léegi koo ne ñaar, koo ne 30 mu ne ñaar 30 dafa seer. Dañ ciy góorgóorlu rek, waaye loolu sax du suñ métier, yor nañ yeneen métier bu bokkut ak moom, dañ ciy góorgóorlu rek. Waaw, war na toll ci 4000 de, waaw.
Ku nekk ak ni nga mën a féexloo bu xaalis amul ngir jënd ventilateur, wantaay yi dimbale lool askan wi.
Yegsi nañu ci gëstu tey ji, politique la ñu ko jagleel ak njiitu jëwriñ yi ba ñu ko tabeek léegi nag mat na 3 weer, waaye dafa mel ni askanu Sénégal ñi ko xam bariwul ndax li muy wane boppam bariwul, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Colele nag ñu bari jàpp ni technocrate bi mu doon moo ko firndeel, ñeneen nag jàpp ni kenn réerewul mbir ay compétence am ci wàllu politique waaye tamit ci wàllu ko nguur. Ñi xamee noonu nag ñi ko gisee kon bokk na ci Bara Ndiaye bu APR ak Lamine Ba bu Parti démocratique bu Sénégal. Waaye lu mu ci mën a doon, ñeneen dañu jàpp ni Mahammed Boun Abdallah Dionne dafa war a gën di wane boppam, di gën a wax ak askan wi ngir askan wi xam ko. Dañ cee ndak Codé Ndiaye Jafara Ba.
Mahammed Boun Abdallah Dionne lay wuyoo, mu doon njiitu gouvernement bu Sénégal, teewul mu am ay sénégalais yu ko xamul.
Wax dëgg yàlla xaw ma ko, dégg naa nag intellectuel la, waaye xaw ma ko, même buñ jàkka buñ gisoon nii sax du ma ko xam.
Boo koy méngale ak ki mu wuutu ci poste boobu, ñenn ñi jàpp ne profil yi ñoo wuute.
Profil yi du benn. Mimi Touré dañ ko xam si APR, xam ko aussi bon muy battre campagne ak Macky Sall pendant des années. Boun Abdallah Dionne, il est un peu plus discret.
Mu doon ku noppi, maanaam waxam bariwul, waaye loolu wàññiwul dara ci ay compétence am bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi.
Nit ku discret ci li muy def, mais tamit nit koo xam ne si ku efficace la, maanaam ku xarañ la ci liggéey bi. Ah, ndokk nag ba nga xamee ni Mahammed Boun Abdallah Dionne di premier ministre bi président Macky Sall tànn ci lu yàggul dara, comprendre na liggéeyam di ko def, boolewu ci wax, boolewu ci xumbeel, boolewu ci également bis bu nekk nga ni maa ngi def lii, maa ngi def lii.
Ñeneen jàpp ne njiitu gouvernement bi dafa xam ay wareefam te loolu moo waral tekkaaralam bi.
Abdoulaye Wade bi mu fi nekk, soo xoolee premier ministre yi mu am yëpp, dafa am ay jafe-jafe ak ay réeroo ci benn jamono ci ñoom. Système politique bi ñu am tey suñu réew dafa laaj premier ministre bu nga xam ne ni dafay nekk à la solde exclusive président de la République. Du am bëgg-bëgg, du am xalaat, day exécuter. Président moom la réew mi jox capacité pour mu définir, conduire la politique de la nation.
Xeltukat bi gisee neneen, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, kiy jiite gouvernement bi war na yenn saay di jël ay responsabilités.
Yàgg nañu liggéey parce que nekkoon na directeur cabinet mi, nekkoon nañu ay kii, donc moo tax mu jël posture boobu ne damay def tout ba nga xam ne du ma déranger président de la République, comme moom mooy homme politique, man du ma homme politique, man lu ma sant ma def rek, man dama ciy xarañ ba mun ko réaliser, fekk du ma ko ci déranger ci wàllu politique, ndax moom la gars yi fal. Waaw, moo tax mu adopté posture boobu. Waaye nag pour adopté posture boobu tamit aussi taxul nga ñàkk sa personnalité.
Muy am lu tolloog 3 weer ci bopp gouvernement bi, 6 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Su fekkee ne way politique yi jagleen nañ ko respect, lu ëpp ci sénégalais yi xamuñu kan mooy kii di Mohamed Dionne.
Xibaaru tàggat yaram yi yegsi nañ ci, ñu daal di wax ci football ak Ludovic Sané. Lamine Sané moom nag kon du bokk ci jongante bi nga xamante ni nii war na boole Sénégal ak réewum Tunisie. Moom nag dañ ko daal di déclaré forfait. Jongante yooyu ñu jàpp ko 15 ja ak 15 ci weeru octobre atum 2014. Moom moomee nag kañ ko fas yéene remplacer mooy Pape Alioune Ndiaye. Moom nag kon moom moo koy utu. Ñu daal di wax ci football ba tey ak Ligue des champions, ñaareelu journée bi nag journée choc lay doon ak jongante bi nga xamante ne war na dox ci diggante Atlético ak Juventus. Tey si ngoon lay doon bu 18h jotee ba tegal 45 simili, 18h tamit bu jotee ba tegal 45 simili. Malmo kon dana jongante ak Olympiakos. Ci groupe B bi, FC Bâle dana jongante ak Liverpool, Ludogorets dana dajeek Real Madrid, Saint-Pétersbourg ak Monaco lay doon, Leverkusen ak Benfica, Arsenal ak Galatasaray. Ñi ngi xaar nag Kon yooyee jongante résultat démb yi nag nii la tëddee: AS Rome ak Manchester City benn bal ku nekk benn bal, ndam demul ndam dikkul. CSKA Moscou ak Bayern de Munich, kii nag di CSKA Moscou moo daal di am nag 0 bal 0, kon amul dara. Bayern de Munich am benn bal. Waaye tamit am na yeneen jongante yoo xamante ne doxoon na ci Paris Saint-Germain ak Barcelone 3 bal ci 2, Sporting ak Portugal, Chelsea 0, Portugal am benn bal. Schalke 4 ak Maribor ku ci ne benn bal la am, ndam demul ndam dikkul. Ñu daal di àddu nag ci leneen, wax nag ci diwaanu Tambacounda ak li nga xamante ne tabax nañ ko muy stade ba, stade bu mucc ayib la naam, waaye benn tribune moo fa nekk. Tribune boobee nag doon na loo xamante ne tey jii ñooy yëngu ca wàllu tàggat yaram ko jàpp nañ ni nag doyul, ndaxte li mukk la mu war a jël stade boobee war nañ koo gën a yokk. Ci loolee sax tax na nag ba ki nga xamante ne moom moo fa nekk daal di am ab mbébét ci gën koo yaatal. Cheikh Tidiane Dione.
Lii di stade régional bu Tambacounda, ki ñu ko nar a duppee mu nekk kenn koo xamante ne dafa doon yëngatu ci tàggat yaram, kooku doon wuyoo ci turu El Hadj Boubacar Diop. Mu nekk ab barab boo xam ne yaatu na lool ba toll ci 40 700 mètres carrés.
Waaw, effectivement am na benn terrain football boo xam ne gazon synthétique la am, longueur bi 105 mètres la, largeur bi 68 mètres. Am na ay projecteurs, pylône bu nekk am na huit projecteurs. Am nañu aussi benn terrain basket bu am projecteur aussi. Am nañu ñaari terrain handball ak benn terrain volley ak ñaari terrain volleyball. Am nañ aussi ay atelier, am nañ benn piste athlétisme boo xam ne six couloirs la. Am nañ aussi ñetti atelier, benn atelier boo xam ne saut en longueur la, benn atelier boo xam ne triple saut la, ak benn atelier boo xam ne dafa am lancer poids. Loolu mooy installation yi nekk si biir stade bi actuellement.
Ngir mën a jëfandikoo espace vide bi nekk foofee ci stade régional bu Tambacounda, ñii di waa direction bi sax fas nañoo yéene def fa leneen.
Ñu ngi xalaat, maa ngi waxtaan ak yenn autorités yi ak anciens footballeurs yi ak ñi fi nekkoon comme le président Ibrahima Traoré consort. Ñu ngi siy waxtaan pour jéem a xool en face nan la ñu mën a def benn tribune latérale à moyen terme.
Lii di entretien, maanaam defar gi, nekk na loo xam ne daf leen ëlëm.
Entretien bi c'est à trois niveaux. Il y a le ramassage, am na ñoo xam ne dañuy for mbalit, mbuus ak ay mbalit ak yu mel noonu. Am na ñoo xam ne tribune yi la ñuy nekk, nettoyer tribune yi ba mu set, nettoyer toilette ci nekk si suufu tribune yi ak toilette externe yi. Am na aussi ay jigéen, ñaari jigéen yoo xam ñoom ñooy toppatoo affaire vestiaire joueurs yi.
Lii di stade régional bu Tambacounda daal di nekk foofee ci biir gox ba, nekk benn projet bu juddu ci longo bi amoon ci diggante ak coopération bu Sénégal ak réewum Chine. Stade boobu capacité d'accueil mu ngi toll ci 1200 places.
Ñu di ko jaajëfal Cheikh Tidiane Dione. Ñu ànd yër xëtu yéenekaay yu njëkk yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lam de affaire bi, affaire Karim Wade def nay affaire am ba ñu bàyyi ko mu dem France faju ji. Bibo Bourgi génn na réew mi. Mboolem yéen kay ñu xëy ndool yu ca bari xëy ko gunge. Observateur nañu démb la dem, àndula ku koy garde, ab doctoram la àndal. Hôpital Val-de-Grâce ga ca France foofii la jëm, weer la ñu ko may ngir mu faju ji. Bàyyi gi ñu ko bàyyi moom Bibo Bourgi mu dem faju ji ca France, journal bi nañu layob Karim Wade ci boppam moo aw yoonu taqu suuf. Le Quotidien ko laaj baa ngi noonu nag ne gannaaw ay yoonu yoon ñuy xeex seen digg ku répression enrichissement illicite, bëgg ñu bàyyi Bibo Bourgi mu dem ca France faju ji, mujj nañu ko am. Moom Bibo Bourgi bàyyi nañu ko mu dem faju ji. Bibo ci xët u njëkk enquête dina kay ma nga tëdd ca blancard ba ñu sampal koy biteel, jabar ja dët mu tiim ko akub doctoram. Yéene kay bi ñu évacué nañ ko, waaye bari nay lees waxulu ca am. Benn bi moo di ndax du miracle politique, beneen ba ca des moo di Bibo Bourgi mi ñu bàyyi mu dem ca France faju ji ndax dana dellu si waat. Walf Fadjri nañu bu dellu si waatu lambay dina ñaaw. Bourgi mi ñu bàyyi mu dem bu ñëwaatul kon ku yebbu fa xosu ci layob Karim Wade, jàmmal ko jàmmal nit ñi, ndax Bibo Bourgi dafa am solo lool ci layob Karim Wade bi. Démb la dem ca France jël roplanu SN Bruxelles. La Sénégal nañu joote ja yokkooti na ci diggante Karim Wade ak yoon. Coup de théâtre, Bibo Bourgi dem na. Populaire nañu ginnaaw at ak genn wàll ñu nekk ca Bibo daa wopp ak woppul, dañu ko war a bàyyi mu génn faju ji am waruñu koo génn. Bibo Bourgi mujj na am bon de sortie, waaye nag ak demam foofee yéenekaay bi nañu moom Bibo Bourgi daanaka léppam la tayle, ay garantie yu wóor la fi bàyyi. Waa Cour répression enrichissement illicite teg nañu loxo ci kontam bi nekk ci Sénégal ak kontam bi nekk Monaco. Eden Park di bitik buy jaay ay yére yu ni mel, gars yi teg nañu ci loxo. Moom Bibo Bourgi bàyyi nañu ko mu génn, waaye ak njabootam dañu leen a dottu ci réew mi, duñu fi buuse mètre ma buuse 200 mètres dem 100 mètres xooli fa Karim Wade ak i mbiram. Ubbi Libération, yéen kaay bi nañu mbir ya ma ngay gën a gasax ne benn waay bu ñu naan Noël Louis Socé Déconique mooy ki jiite woon AHS, la mu def ne déposition ca commission instruction cour répression enrichissement illicite moo raw fuuf la notaire ba Patricia Leye Diop ak kii di Patrick Adi William wax, dafa gën a dugal Karim Wade. Aminata Touré mi fi sooke.
Sulli coowal teranga julewul di traque des biens mal acquis moo xëy doon ganuk Sud Quotidien. Mimi Cadence Aminata Touré nañu fa terewuñu kenn am xaalis ci réew mi, loolee nay leer, dañu ko war a sax encouragé. Li ñu bëgg rek moo di kuy am teranga na doon teranga ju la lew, na doon teranga joo xam ne yaa ko ñaqal sa bopp. Moom ci boppam Aminata Touré, diggam ak Macky Sall, diggam ak Alioune Badara Cissé, diggam ak yoonu yokkute, lépp ndaw si xëy na ko tegal waa Sud Quotidien. Mu ne tàggoo moo xam ñaari xarit la wala ñaar ñuy sëy wala nga nekkoon ci barab dafa liggéey bay jóge fa, tàggoo bi du mës a neex. Li ko tàggaleeg Macky Sall moom Aminata Touré mun nañu jaruta sax jéem a lijjanti, ndax njuumte la lu mu def ci wàllu politique mun nañu xëy na. Bombardier dafa ragal Tapha Tine, moom day mbili ji moo ko waxal boppam. Wax jàngi ci Observateur. Tapha Tine le saillant du Bawol mbooloo borom taq ci ripp nañu Bombardier bokkat la, moo tax bëggut a taq ci man. Ki war a faxasu moo di Eumeu Sène borom tay shinga. Sunu lamb nañu saison daaw bi dara baaxul ci moom, ne Modou Lo daan na ko mu tàggoog Jordan ba noppi ñàkk yaayam. Néew ju doole yi lu ñu ñàkk ci tabaski ren gi ci Ndakaaru, guerre bi am ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall moo leen ko teg. Yër leen xëtu njëkku Grand Place. Yéen a kaay bi dañu defante boobee tax na ñëw di doole lañ leen daan jox ni ndimbal ci tabaski gi, gars yi jotuñu ko. Ñu jote ba léegi ci xëtu njëkku Grand Place ak xew-xewu jamono ba fa am. Yéen a kaay bi dañu benn xale bu jigéen bu toll ci 16 at moom la ñu fa ëmbal. Xale bu jigéen bi seet seet nu mu ca génnee munu caa génn, la mu mujj def moo di xaru.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti, cant ak ngërëm ñe leen, jàngeen jëf ci teewlu bi. Xibaar yi ci télévision Futurs Médias, kenn ak jàmm ñu leen koy ñaanal.